Rijalun sadaqu ma caahadu Allaha alayhi, faminhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir, wa ma baddalu tabdila. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla defal jàmmi aduna, defal ñu jàmmi alaxira. Ku dégg aay yi, sa xel dellu ci jaar-jaaru jàmbaaru démb ya di sahabatul kiram, ñi daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu jaral leen seen lépp. Seen bërëb di Tawhid TV di fas yéene am ak yéen ay jotaay ci alxamis bu jot ci 21 heures, ci dundu ak jaar-jaaru saxaaba yooyee. Léeg-léeg ñu fii dalal ay gan, lépp aju ci taxawaayu saxaaba yi ridwanullahi taala anhum ajmain. Seen bërëb di Tawhid TV moo leen indil jotaay yooyu. Ki leen ciy gunge mooy seen mbokk Mouhammad Ibrahim Kane ak yeneeni mbokk yoo xamante ne ñooy ànd ci plateau bi. Di ñaan Yàlla, yal nu Yàlla boole defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.